Man sa jabar laa yërëm quoi.
Waaw, ndeysaan.
Parce que ni ñu lay attaqué nii kërëb kërëb. Daf ma doon clash de noonu bi muy wax loolu. Ma ne ko ndeysaan, ma ne ko ni ngi may attaqué, ma ne ko pourtant am na ñeneen ñoo xam seen jabar ñoo gën a yelloo yërëm nag.
Ndeysaan.
Ndax man sama jabar xamaluma dara lu ñaaw.
Wallaay ndeysaan, te taxawoo ci sax.
Waaw, nekkuma si, mais man ma ne ko da ngay wax wax bu ñaaw rek. Waaw, da ngay wax wax bu ñaaw rek quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Tey moo tax Yérim Seck, man dama koy conseiller ci kanamu Sénégalais yëpp. Na dellu si Sénégal, dañ ko soxla.
Dëgg la.
Nay def ay vidéo wax ci analyse politique, géopolitique, wax ci statut bi Sénégal toll, li Sénégal ñàkk, fi Sénégal waroon yegg, fi Sénégal Mais fi statut fi affaire yi tolloon, li fi ne, li mu yàq, lim ñu mën a jëriñ ci ay avantages, lim ñu mën a xañ, c'est-à-dire yooyu politique boobu, maanaam Yérim Seck xam-xam boobu mu doon jàngale, loolu université yi sax mënuñu la ko jàngal.
Yegguñu fa.
Léegi man yooyu laa bëgg Yérim Seck di ci dellu si waat, ñu dañ ko soxla, bu ko kenn freiné ci loolu. Parce que nag, que celui qui n'a jamais péché lui jette la première pierre. Ba ma waxaloon Ousmane Sonko, moom laay waxal Yérim Seck. Fii àdduna la, fii àdduna la, fii àdduna la.
Àdduna la de.
Waaw, fii Yàlla sutura Yàlla rek a fi ne.
Kese.
Kenn matlewul dara.
Leneen amu fi, leneen amu fi.
Loolu moom vraiment vraiment maa ngi koy nuyu di ko bëggee bu baax a baax a baax. Benn yoon lañ mës a gisee, mooy boobu noonu. Boobu bu ma koy gis xatoon na. Boobu jaaxle naa, maa ngi daw di lijjanti, di ko xool nu ma mën a gis pour dem ci élection législative yi. Yàlla sottilu ko nag, mais maa ngi sant Yàlla bu baax si loolu quoi. Donc loolu la.
Waaw, mais ñëwaatal ci kii ñu tëjee Waaw.
Léegi ma tëjee Guy Marius Sagna. Xam nga Guy Marius mooy li ma la sànq.
C'est important.
Waaw, dama ne la nit ko amoon ay qualités yu doy waar la. Dafa am lu mu waroon matale, egg fa, te malheureusement jotu faa àgg. Dafa am lu mu doon ut pour gën a dëgër laay, parce que Guy Marius Sagna bu amoon dëgër laay dëggantaan.
Loolu la manqué nag.
Amul dëgër laay.
Non, garaaw nga wax.
Te dëgër laay bi dara war la ko dul jàpp. Ku jàpp ni mbooloo mooy sa dëgër laay, daanu nga. Wéeruwaay bi gën a wóor Yàlla la.
Dëgg la.
Mbooloo du dara.
Dëgg, déedéet.
Mbooloo du dara.
Mais loolu il faut nga am kii bi dëgërul waay la, il faut nga pour xam loolu.
Mbooloo du dara dëggantaan. Mbooloo dëggantaan bi mooy Yàlla, Yàlla mooy mbooloo bi. Wéeruwaay dëggantaan mooy Yàlla. Guy Marius Sagna bu amoon tuuti mbooloo dëggantaan bu taxaw jàppale ko ci li mu nekkoon, kon heure yi Sénégal dina nekk ci beneen level boo xam moom dina ko jariñ. Mais ñàkk loolu la quoi, ñàkk mbooloo boobu noonu moo tax mu mujj gi mu mujj rëpp su ko ay omom topp Ousmane Sonko bi nga xamante ne nii Dafa rëpp, dafa rëpp.
Dafa rëpp carrément. Dafa rëpp, dafa rëpp.
Dafa rëpp te daf ci yegg foo xamante ni dafa Man dama am lu ma naqari au fait.
Mënutul dellu ginnaaw. Waaw, mais est-ce que mënutul dellu ginnaaw? Mënutul dellu ginnaaw, c'est trop tard.
Je sais pas, mais il n'est jamais trop tard.
Man de vraiment.
Il n'est jamais trop tard de. Il n'est jamais trop tard. Peut-être nag lu bare bari Sénégalais yi ñu ngi koy comprendre ci moom, ci taxawaay yi mu waroon taxawee, taxawu ko. Ci ni mu taxawee raxasuwaat ci engagement yi mu jëloon.
Ak seetaan bu ñuy seetaan.
Non, dafa seetaan Sénégal li.
Complètement, ñu seetaan.
Dafa seetaan Sénégal.
Waaw.
Mon frère Guy Marius dafa seetaan Sénégal te mu metti ma nag. Parce que dama xam qualité yi, compétence yi ak taxawaay bi Guy Marius Sagna amoon ak statut bi mu yoroon Sénégal.
Ak li mu yàq yëpp.
Waaw.
Yàq na nag lu bari si moom.
Waaw.
Stature am yàq na ko.
Moo tax Ousmane Sonko li mu nekk di yàq Sénégal, Sénégalais dinañ ko xam, mais ci kanam lañ koy comprendre. Bu demee nii, bu defee 2 ans nii ba dem yoon.
Fekk vous trop Waaw.
2 ans incha Allah, 2 ans, 3 ans.
Ah bon?
Man de loolu laa maa loolu laa am yaakaar.
Moo fay taxawaatal foofu te yow say wax man du ma ko fayee.
Ñi nañ organiser élection 2020, 2024, 25, du moins 26, 27. 26, 27.
Kon yow Kon yow foog nga ne yow ñii dañ mën tenir ba 2029?
Mais dañoo amul tànk taxaw, ko amay tànk koy def, te yaakaar naa loolu yéene wuñ ko Sénégal ñun ñëpp. Man yéene laa leen ñoom jàmm, bëgg ñu dem ndànk jàmm ci seen njaboot, delluwaat ci jàmm, di leen ñaanal jàmm, ñu dellu ci seen i njaboot, jël Sénégal teg ko ci loxo yu set, organiser ay élection.
Surtout organiser ay
Képp ku leen di woo, wax leen ni leen Diomaye moom démissionné na bu yàgg. Ousmane Sonko amul charisme bi, amul xam-xam bi, amul fit bi, amul yërmande bi, amul pas-pas bi ci defar Sénégal.
Non, am ko nag, am ko.
Lenn moo ko sonal, lenn rek moo la Ousmane Sonko dese, mooy defante.
Mais moom amul leneen nag lu loolu, loolu kese la am.
Loolu rek la am. Li kooku Mais kooku bëgg mu ko ne di gouverner Sénégal, ma Diomaye wane na ni moom mënul, moom mën na ni gis na ni moom li ko gars yi sëf attanu ko.
Lu ma am la joxe. Non, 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 bëgguma ko. Attanu ko.
Mais au moins il a été sincère quand même.
Waaw, quand même, quand même.
Léegi nag sincérité boobu noonu, ñoom nañ woo généraux yi, dem seeti xalif généraux yi, seet gis armée bi, waxtaan ak ñëpp, ñu organiser ay élection présidentielle, ñëpp bokk, Ousmane Sonko bokk, ñeneen candidat yëpp bokk, ñu tëgg ay élection boole ko élection locale yi, ñu def ay élection, ñoom ñu dem ñu change. Mën nañ, c'est nous qui faisons les textes, c'est pas les textes qui nous font. Il y a rien qui nous impose de faire 5 ans mandat. Moo tax.
Non, non, rien imposé wuñu ko nag.
Mais kon
On n'est pas obligé d'aller quand même jusqu'à là-bas. On n'est pas
Parce que fi ñu jëm nii ak fi Sénégal jëm nii, parce que wax naa la ko ne la après Ousmane Sonko, gis nga, il devient de plus en plus dangereux, parce que ba léegi jotagul ci pouvoir bi. Li mu bëgg, pouvoir bi mu bëgg rëpp, bi mu bëgg Sénégal yi rëpp ko. Léegi ñu ko desee duñ ko rëpp. Ku juróomi nit di tere nelaw.
Kese.
Yow tu as tout le pouvoir, juróomi nit, yow président bi sax nee na yow yaay sëriñam, yow moom sukk na ne yaay sëriñam. Yow juróomi nit ñoo lay tere nelaw: Abou Diallo, Nguer, Aïssatou Diop Fall. Mais ñooñu ay mais ñooñu ñoo la teree nelaw, yow ñooñu ñooy taxaw def ay di la teree nelaw.
Ñi éveiller ay conscience, koo xam ne yow duñu la wax bu ay, waxuñu la lu ay.
Ba pare boo xoolee moom nee naa Ousmane, ndeysaan, c'est dommage li Yàlla comprendre li ko Yàlla woon mooy moom nekk na fi presque 10 ans yoo xam ne mu lëjël Macky Sall ak ay ñooñom, te 10 ans yi moo ci deuxième mandat Macky Sall la. Mais moom une année.
Non, mënatul, c'est-à-dire dafa mënatul.
Te xoolal Moom laqulu na, tàllu na, yàqulu na der, tas na lu mu mun a yàq, def na ko ba napp Macky Sall. Mais ñun même pas une année, te ñun yoruñu arme, ñun saagawuñu. Ñun Waxuñu wax ju ñaaw, ñun defuñu sax ay révélation.
Waxuñu wax bu ñaaw. Bu ñu wax 11 janvier wax bu ñuy tëjee Ci julli ci yonent bi la ñuy tëjee.
Waaw, nañ sant. Lañu tëjee. Mais ñun ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, ay faxiir yoo xam ne ñu ngi toog yoruñu dara, moom mu yor moom ba mu nekk opposition dafa amoon doole, mu ñëwaat léegi gën a am doole, téye état. Opposition bi rëpp nañu, société civile rëpp na, juróomi nit ñoo ko xañ jàmm. Mais loolu, Karim, kooku doy na waar.
Si bi mu jotee ci pouvoir bi ba léegi dafa da ngay gis ni fii li xew un an yi, li ci xew moom du wane na ni limite, maanaam mënutul digérer sax ay critiques, maanaam mënutul muñ dara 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 dara. Léegi nag loolu boo fa yeggee nag mooy fees nga, te ndab bu feesee day tuuru. Léegi nag yegg nañ foo xamante ni moom li mu war a def mooy ah mais ah wax dëgg Yàlla le président Diomaye ñu xool lu ñu gérer, ñu def ay élection. Man loolu laay conseillé, nañ démissionné, def ay élection, ñu xoolaat, yeesalaat Sénégalais yi, ñu xool, parce que dafay xew ci diggante bi dafa bari.
En tout cas ñoom, xam nga ñu bëri waxoon nañu ne ñoom dañoo bëggoon anticiper ci 2025 bi, élection locale yi nga xam ne normalement 2027 la. Mais fi ñu toll nii defe naa ne ñemetuñu ko de.
Man de li ma leen di conseillé, maa ngi dégg Diomaye woote na le 28 xaw ma.
Waaw kay, mais Diomaye boobu, xoolal, maa ngi terminer ak yow initiative Diomaye bi, initiative Guy Marius bi, pour xëcc ma pour ñu dindi Macky Sall ci haute trahison. Mais 28 mai bi, opposition bi démb lundi, boycott bi ñu boycotté usu dagg na xol bi.
Non, mais loolu c'est-à-dire te man dama
28 mai bi, yow looy xalaat yow ci opposition, looy xaar? Est-ce que opposition dañoo war a direekuwaat dem?
Non, xam nga Sénégal dëkk waxtaan la. Mais waxtaan bi dafa am ay heure, am ay moment.
Dëgg loolu, dëgg la.
Ñoom ba ñu ñëwee ni ñu jëlee réew mi, bañ leen di woo fii, man taxaw naa si média yëpp ne Diomaye na woote woo Sénégal yëpp.
Waaw, loolu waxoon ko.
Gis nga loolu dama cee topp ci daw 6 mois di yokk Diomaye doole. Boobu Ousmane Sonko gisee ko noonu, xam na la ko gisee. Naan kon boo demee ba say noon di ànd ak yow, loolu la doon gis. Dafa gis ni moom ay noonam ñooy ànd ak moom. Boobu mi ngi diviser Sénégal. Ma sœur, ban réew lañ?
Ba baa nga defaat pression tamit ci kële.
Ban réew moo defaru ci division?
Amul.
Yow xoolal, en politique il faut être intelligent. Yow loo xam-xam, loo mën mën mën, sa adversaire mën naa am loo xam ne mënoo ko yow. Nga soxla ko, utiliser ko.
Te xeebaate baaxul nag.
Waaw.
Mais moom day xeebaate.
Mais ñoom dañoo ñëw diviser.
Waaw, pour mieux régner.
Ba ma bu ñu woote woon ñëpp toog. Man dama ne la, man su ma nekkoon Diomaye, man bu ma nee bëreet toog ci pouvoir bi, laay dem si sëñ Mountakha, raam ba ci moom, ne ko: "Sëriñ bi, dama la ñaan, damaa bëgg nga ñëw ci palais bi, dama la ko ñaan. Lépp lu laaj, lu mu laaj, dinañ ko déployer ci moyen pour indi la nga ñëw toog ci palais bi."
Wallaay ndeysaan.
Dem ci sëñ Mountakha.
Wallaay.
Dem ci Cheikh Mahi Niass, wax ko même chose. Dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour. Dem seeti évêque bi, wax ko même chose. Dem ci bois sacré bi.
Dëgg la.
Dem ci conseil constitutionnel.
Dëgg la.
Juge yi.
Dajale ñëpp.
Dem si dem, c'est-à-dire en passant de conseil constitutionnel, maa ngi jaale Badio Camara. Di ko jaale magistrat yëpp, di ko jaale ñëpp ci wàllu justice bi.
C'est important.
Ah. Après naa la wax lu ndaw, moom laay tëjee si Badio Camara. Bu fekkee am nañ vidéo bi, ñu teg ko, mu wan leen li ma jàng ci Badio Camara après. De maanaam woo ñëpp ñu toog ci palais bi. Nga jubóole ñëpp, parce que Sénégal dafa traversé lu méttee méttee métti loo xam ne musul dal Sénégal.
Déedéet, musuñu fa am, musuñu fa am.
Maanaam xolu yéen a def bii su nekkoon ci ñoom, kon Yàlla du génn ci seen i mbir.
Déedéet, te gis nga ne Yàlla dafa génn seen mbir.
Non, yàgg na.
Yàgg nga ko wax.
Yàgg na.
Yàgg nga ko wax.
Yàgg na.
Waaw.
Pouvoir ba mu nekkee sa xol la Yàlla génn ci seen mbir.
Pouvoir fu mu dugg, Yàlla génn fa.
Sëriñ Tuubaa loolu la. Maanaam pouvoir bu duggee sa xol rek, Yàlla génn ci say mbir. Yàlla bu xol, Yàlla moom, Yàlla dafa fiir. Moom xol xajul ci kenn ku dul.
Déedéet.
Dafa ne man xajuma fenn, ñu ne ko foo xaj, mu ne ci xolu jaam bi gëm.
Oui, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Léegi nag damay ñëw si ma tëjee ko quoi, Badio Camara.
Mais bu fàttee Macky Sall bi, haute trahison.
Ok, non, Macky Sall haute trahison, loolu man xam nga, man dama ne la ñoom actuellement, wax naa la ko sànq, loolu dama ci sori. Xam nga tax dama ci sori? Parce que dafa am lu Sénégalais di xaar ci ñoom.
Lu gën a important.
Am ñoom, c'est-à-dire dañoo amul li Sénégal di xaar ci ñoom, bagage yooyu amuñu ko.
Ñuy mottali ko lële.
Léegi nag luy indi coow ba nit ñi di fàtte problème mu Sénégalais yi ci ñoom la ñuy diggal woon nit ñi. Commencé foofu d'abord, loolu amuñu ko ñoom.
Déedéet.
Ils sont obligés tam ñu dem di jëli ji nag yoo xamante ni Sénégal dañuy fàtte ne añuñu.
Ci la ñuy ne soo ba ngoon di wax. Xam nga tey il faut nga indi lu rëy rëy pour nga fàtte ni kër gi añuñu. Waaw, maa tey bu ñu tegee bool añ bi, lu ñu xiif xiif, bu ñëw ne diw dee na, kenn du añ, dañuy ne ci yeneen.
Dëgg la.
Fàtte ne añuñu. Da ngay gis dañuy dem suuli ba ñëw toog, man sax añu ma sax. Ndeysaan, guddi nga defar loo lekk. Ñoom foofu lañ bëgg yóbbu Sénégal.
Mon frère, c'est grave.
Xool ñii, foofu lañ bëgg yóbbu Sénégal. Ay jàpp nañ Macky Sall, jàpp nañ ba ñëpp bàyyi ñu nekk ci at ay at yoo xamante ni fi ñu war a tegee institution yi mu forte, fi ñu war a defee ay réformes pour réew mi nekk am ay institutions yu forte, fi ñu war a fexe ba autosuffisance en riz am ci réew mi, fi ñu war a fexe ba baykat yi gis seen bopp, fi ñu war a fexe ba taximaan yi gis nga leen, fu ñu war a fexe ba emploi yi ñëpp di liggéey, fu ñu war a fexe ba xale yi bàyyi dugg ci gaal gi, fu ñu war a fexe ba lépp, maanaam livre solution bi yañ ca waxoon ñoom mu dox, li ñu engagement yi ñu waroon jël yëpp pour réew mi, ñu ngi ko war pour ñu jël ko. Loolu amuñu ko, xamuñu ko, mënuñu ko. Dañuy dem defi lu rëy.
Dëgg la.
Li naan boo bëggee rëy da ngay, boo bëggee siiw da ngay taal sa kër baay.
Waaw, jeexal na ba Badio Camara ñu si Yàlla.
Léegi Badio Camara dafa am benn vidéo boo xam bi keroog bi def rentrée cours et tribunaux. Xam nga nag bàyyi woon ko xel. Bi Diomaye di dugg si di nuyoo Ousmane Sonko.
Ak El Malick.
Mais kii su amee élément boobu du ma si dimbali.
Amoon naa, waaye si dama gis.
Mais ci ngay comprendre ni Badio Camara Ci ngay gis si moom, Yàlla na ko Yàlla
Mi noonu. Parce que xam nga moo tappee moo kii.
Moo leen woo.
Moo leen woo ne leen.
Xam nga président ak hiérarchie bi mu àndal ak kii bi mu àndal, protocole bi mu àndal. Ñu dugg ci kii bi, ci salle bi. Amul ku nekk ci salle bi te yëgoon ni président bi ngi ñëw.
Waaw, ñaar ñoo toog di waxtaan ndax ba xàqataay.
Wan ko ginnaaw.
Wan ko ginnaaw, c'est vrai, wan ko ginnaaw.
Wan ko ginnaaw di waxtaan, nekk ci leneen ba Badio Camara moo tàpp El Malick pour mu gestu jox loxo Diomaye te xoolal ni.
El Malick. Te El Malick dafa jox la ko, continué waat ci.
Non, mais kii waxoon image yi, El Malick da ko jox loxo rek wëlbati. Bu amoon image yi moom la. Xamal la ban lan moo tax may wax si loolu, parce qu'on parle de Badio Camara te yonent bi dafa wax ni mu ne jullit bu gaañu baax na ñu seereel ko quoi. Te man li ma gis jàngat ma am ci moom, parce que Badio Camara aussi dañ ko fi tam lu ne.
Loolu lañ ko fi tam.
Waaw, te man geste boobu noonu Badio Camara def dafa tax ma naw ko ci man.
Ba pare tamit prestation serment am tamit am lu yëpp yëpp na Diomaye.
Non, dafa ne Diomaye La main divine, yéen kon yéen seetlu ne ko loxo Yàlla la lii.
Waaw, yëpp na ko de. Waaw.
Daf ko fàttali ne ko lii loxo Yàlla la.
Wallaay.
Loolu wax Diomaye, lii nii loxo Yàlla la. Badio Camara dafa jug taxaw par sage ak respect bu mu am ci institution yi, taxaw na tekk di xaar Diomaye.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla na Yàlla yërëm jëm jooju. Ñëw mu jox ko loxo. Gestu gis ñii di kookali waatee ka ree, mu tàpp président Assemblée nationale ne ko gestu, mu gestu, kooku gestu jox Diomaye loxo rek, gestu continué waat di wax ak Message bi am lu bari lu muy expliquer si loolu.
Ousmane.
Ba man dama defoon sotti ne bu ngeen respecté wul Diomaye, respecté leen institution yi.
Oh là là.
Mais Badio Camara, respect boobu mu jox institution bi noonu, loolu rek, cër boobu mu jox Diomaye, cër boobu mu jox Sénégalais yi.
Yàlla suñu borom fayal ñu.
Mais ñun Ousmane Sonko daf ñu tooñ.
Torop torop.
Ils nous ont induit en erreur.
Torop.
On a attaqué Badio Camara, on lui a traité de tous les noms d'oiseaux. Man fan laay jégalu Badio Camara ci àdduna?
Waaye lii dafay jégalu la tey, et puis sa xol, sa biir xol.
Nañu woon ci dëgg, ma sœur, c'est-à-dire man damay toog, mais ma sœur, Ousmane Sonko dafa ma tooñ. Dafa ma tooñ, daf ne dañ ma tooñ man.
Wallaay ndeysaan.
Te tooñ boobu ñu ma tooñ noonu, xool, duma leen ko baal. Te il faut ma jàkkaarloo ko ak ñoom ci, mais lépp nag ci siraatal mustaqim laa koy teg.
Jaarale ko ci diine rek. Ah, yaa ngi koy def. Kese, waaw.
Te damay ñaan tous les chroniqueurs, képp koo xam ne yaa ngi taxaw te Sénégal tax, moo xam activiste nga, moo xam journaliste nga, ngay wax te Yàlla tax, bàyyi leen di dooleel kuy saaga. Yonent bi kuy saaga Non, nañ ñu dimbali gars yi, nañ sàmm valeur yi, bàyyi leen bu leen saaga.
Loolu yàgg nga ko wax. Yàgg nga ko wax.
Kenn warul saaga kenn, waxatuma la kenn warul saaga institution.
Wax nga ko, wax nga ko.
Ousmane Sonko institution lay représenté. Nañ bàyyi Ousmane Sonko mi ñuy saaga, bàyyi leen tudd yi. Keroog maa ngi gis benn vidéo, benn waaye buy tudd ba tudd papa Ousmane Sonko, yaayam, mais loolu ñuy def Mais ñooñu nañ bàyyi yooyu parce que yooyu
Non, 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 non. Ousmane kenn waru xeexam ñun, loolu du suñu valeur daal.
Déedéet.
Non, non.
Ñun Sénégal ñoom Ñoom nañ utiliser yooyu.
Ñun du ñu ay saagakat. Non. Waaw, ñoom, waaw.
Mais ñun
Mais ñun nañ nekk ci siraata mustaqiima rek.
Ñun yonente mooy suñu référence.
Waaw.
Te dëgg la ci ñun, waxuñu ko pour politique.
Déedéet, déedéet.
Kon ñun dañu war a mënuñoo mel ne yonente dañoo war a bokk ci njabootam gi.
Waaw. Non, dafa am lu ñu war Waaw.
Ñun Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass, Limamou Laye, ñi ay chrétien lañ, jàngu bi, ñii nangam, ñun dañoo war a taxaw fi Sénégal yàgg a taxaw.
ñu loolu Ci idée rek mu rafet. Waaw, idée mu rafet.
Lu mu metti metti, lu politicien doy waar doy waar doy waar, am na foo xam bu ko mbëkkee rek day dellu ginnaaw.
Ah oui.
Loolu mooy valeur yi.
Waaw, ñun loolu ñu xam.
Mooy vertu yi.
Waaw, ñun loolu
Mooy këru sëriñ si. Mooy jàngu bi. Mooy poids sacré yi.
Mooy suñu dëgërluwaay.
Mooy sunu, mooy xola, mooy sunu aada, mooy sunu kal. Kii sant Seck, kii sant Guèye.
Loolu ñu xam.
Mooy kii sant Badji, kii sant nangam.
Guèye, Ñaa Fall, Jaañ, yooyu lañu xam.
Joolaa, Séeréer, Tukulóor. Ethnie, maanaam nga xam doo fi dugal ethnicité.
Déedéet, déedéet.
Ñun valeur yooyu noonu nañ ñu dimbali. Yàlla nañ ñu ko sàmmal.
Ah, loolu mooy Sénégal nag.
Sénégal boobu nag, il faut ñu dellu si waat ko, Vraiment kàddu gi daal Wax.
Waaw. Il est temps.
Di la bëggee, di rafetlu émission bi, ah vraiment di wax ni lépp lu fi baax, ñu xam ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala la.
Macha Allah. Wallaay, macha
Lépp loo xam ni baaxoo si man la rek, sama doye di man moom, xam nga des fois damay Di wax daal ni ñeeni sant di leen gërëm.
Mosoo doye di.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ba àllarba incha Allah.
Mon frère, kontaan naa, macha Allah, macha Allah. Master class comme d'habitude. Wax dëgg Yàlla, ndax wax naa tout le temps ne man yi may def 13 heures du.